Ne diw dafa baax, diw dafa baax, diw dafa baax, mais wax na ba journaliste yi duul mooy seen liggéey, comme ni ko El Hadj waxee léegi, c'est-à-dire que trop de communication parfois aussi mën na la indil ngay wax loo xamante ne bi c'est pas normal.
Li muy génn dafa bari te bu moytul.
Dañ ko dafa xolam moo tàng rek.
Non, du question xolam moo tàng, man damay koy.
Parce que xam nga lan moo tax? Tey jii am na ñoo xamante ne nii dañuy dàq gétt mu dem Touba, am na ñoo xam ne dañuy dàqaat gétt mu ñëw Dakar, parce que màggalu Serigne Touba fu waaye toog fu nekk moo ko faa mën a defee sante fa Serigne Touba. Kon fi mu dëkk fa la am. Maam Ndiaye Savon bañ na ko ba ku muy yëgal man de bi may yëgal dara maam wàlla fooy màggalee, ma ne ko man de Touba laa jógee ba ki dem ndax sama turandoo moo nelaw. Mu ne kon ñëwal màggalee ci man. Mu ne ku demul Touba rek na ñëw màggale ci man, neewul kenn bu mu dem Touba, yóbbul kenn yëf yi. Comme ku am envie dem ci Maam Ndiaye, dangaa dem ci Maam Ndiaye.
C'est que maam Bamba li may expliquer mënu ko comprendre.
Loo expliquer?
Li ma lay expliquer mooy sa doom la.
Waaw.
Communication bu bari.
Waaye communication bi kat bu ko moo koy may xaalis.
Waaw, mais
Communication bi ci lay liggéey.
Maam, da nga may dégg.
Communication bi moom mënu ko koo tere parce que moom ci lay liggéey saa yu xëyee bu taalee ci télé.
Loolu moo tax nag loolu laa lay wax.
Ci lay liggéey.
Xam nga essayé comprendre li may wax.
Léegi yow ak Ndeye Gueye, lan mooy seen problème ak Mame Ndiaye Savon ba tey bu ñu xëyee ci réseaux sociaux yi ñu gis ne Ndeye Gueye, Mame Ndiaye Savon, Mame Wallo, lu problème bi?
Non, Ndeye Gueye jotew maa ngi moom dara de. Ndeye Gueye démb dañ doon sëñ Ba daa doon def live. Xam nga ñu nekk ci mu nekk ci live bi, ñun ñëpp nekk ci di waxtaan. Xam nga mu daan ne Maam Ndiaye ñu ñëwal Maam Ndiaye ñëpp ñu nekk ñi ko dar ñooñu ñëpp dañoo foo.
Kan wax loolu?
Ndeye Gueye kenn bëggu ko ci. Ma daal di dugg ne ko Ndeye Gueye bul wax loolu parce que man Maam Ndiaye ay nawleem rek la fa fekk. Ña fa nekk amul kenn ku nga xamante ne ku mooy gis ku ko fa bëggut lay doon. Képp ku ñëw ca baasam bee danga koo bëgg, noonam ñëwu fa. Mu ne ma Maam Waalo xam nga li ma wax bu baax a baax a baax parce que nekk nañ man ak yow dëkk nañ tam wax na dëgg na dama doon sëy rakam parce que aar dafa metti, lu ne ngay dégg ci aar, lu ne ngay gis ci aar. Mais fi mu waxee man comprendre ma fa woon, moo tax ma ne ko Maam Ndiaye ay noonam ñëwuñu ca xew ma, ñëwuñu ca cant ya. Képp koo fa gis rek kuy bëggee Maam Ndiaye la ak ku bëgg Maam Ndiaye Savon la.
Mais Ndeye Gueye elle a raison parce que Mame Ndiaye Mbaye, waaw, Mbaye eggali.
Mais Mbaye Kouthia Moom moo indi problème bi, moom moo xëy di xool lu doxal si dam mu dagg loolu dugal ko ci réseaux sociaux yi parce que loolu du yoon.
Moom
Nit da ngay fay ay daal parce que mën naa ne lu wax ju fii lu waay wax dañ ko capturer téye, mais dafa am yenn yoo xamante ne ni jarul capturer di ko dugalaat ci internet.
Mbaye moom daa
Day indi ay wax.
Mais Mame Ndiaye gis nañ ko mu xëy daal ne seytaane yi ñëwoon sax maa ngi leen di gërëm.
Dene dëmm yi.
Waaw, maa ngi leen di gërëm.
Ak noo xóor yi.
Dëmm yeeg noo xóor yi.
Waaw.
Loolu boo ko waxee kay mooy que ni comme li Ndeye Gueye wax, tu confirmes li Ndeye Gueye wax. Mooy que ni ñi ñëwoon am na ñu la bëggul.
Waaw, fii moom kenn bëggul fi mu ne nii moom munoo ne ñëpp a may bëggandoo nag, nañu waxtaan wax dëgg ca la. Ku ñëpp bëggandoo yéen a ko mës a gis.
Mbamba, kon gis nga li may wax.
Ku ñëpp bëggandoo kenn mësu koo gis.
Ci communication.
Waaw.
Ah.
Beaucoup d'erreurs.
Beaucoup d'erreurs.
Waaw, mais ku ngeen bëggandoo ka côté boobu sax dafa def erreur parce que maa ngi nuyu dëmm yeeg sama maam dëmm yi xañ na day kaf wala muy maam wala muy kale ay maamam Wala muy kale ay maamam ak yooyu, mais am na yenn yoo wax yoo xamante ne sax waru ko wax.
Communication bay bari da ngay dem ba doo am loo waxati.
Xañ na nag côté boobu tam juum na fa sax moom Maam Ndiaye parce que waxu dëmm moom mooy mujj, waaye ba mu waxee waxu dëmm jëmale ko ci ay xaritam, ay maamam la wax, kon loolu yoonu kenn nekku ci. Problème bi loolu la. Critique yi ci boobu moo metti, ni ñu ko critiqué ci boobu moo critique yeeg wax ji moo bari.
Génn bee bari rek.
Maam Ndiaye xale la te dafa nekk ci yoon te dafa am jom.
En tout cas maa ko dégg mu ne journaliste yëpp, journaliste yi moom ay duulkat lañ, loolu dañuy liggéey, dañuy duul, ñu leen di fay ñu koy lekk du barkeel.
Waaw, ak ña ngi koy wax rek, xam nga waxu la, waxuma, waxul keneen.
Ah, man de ci laa bokk, ci laa bokk kay.
Problème bi loolu la. Kon bu ko jël Li ma déggee ne bu ko féetale sa bopp moom la rek, bu ko kenn féetale boppam. Ku ko critiqué nag wala nga toog ci plateau di wax ci moom, yaa moom wax ci. Problème bi loolu la parce que am nañu toog ci plateau di ko critiqué di wax wax yu rëy ci Maam Ndiaye. Te Maam Ndiaye sequt ak ñoom loolu. Fi Maam Ndiaye toll nii di faj gàcce, bañ fa tolloo fajuñu gàcce, te bu yeesu nañ fay te fajuñu gàcce.
Xam nga man li may bëgg a expliquer mooy lan, dama gis lu ni.
Déggoo ma de, asgor bu jàppee deru nawlem na der ba rafet.
Waa ba
Daa nekk xale bu ndaw, dafa nekk xale bu ndaw, nekk ci yoon di liggéey, am jom lool nag, muy jigéen ju mën góor. Xam nga man yaakaaruma kenn, Yàlla laa yaakaar, yonent bi ak Sëriñ Tuubaa, parce que gaynde laa. Man ban may woowee gaynde booba ñoom kenn fëlagu ci. Mais ki toog ci plateau di ko wax wax yu rëy naan yëfu ngistal lay def ak su ko neexoon dafa waroon a jël nag yi yóbbu ko Touba, dafa waroon def li ki ko def xam na ko te xam na boroom, xam na ko wax.
Mais moom kan moo ko kan ku ko wax loolu? Nu mu tudd?
Xaw ma ko de, laaj ko, seetaan na ci dëkk bi, boo ko gis seetaanee di nga ko gis. Ki toog ci plateau wax wax yu rëy yooyu, bi mu tolloo ci ay guddeem faju dara, te romb na ay guddeem te faju dara.
Ah mais yow kon xam nga ko. Le fait que nga koy juger xam démbam.
Déggoo ma de. Maam Ndiaye nag macha Allah mu ngi nekk xale bu tuuti nag, tollagut fu muy amee ak fu muy ñàkkee, mu ngi faj gàcceem, di faj gàccee nit ñi, di faj gàcce yoo xamante ni sax nit ñi fooguñu ko.
Mais bëri na, mais bëri na, mais bëri na,
Kon nag ñu sëq nañu sëqat nag mu wadd.
bëri na ñu toog ci plateau critiquer Mame Ndiaye. En fait, Mame Wallo, li ma bëgg nga comprendre ko mooy Sénégal mënoo fi nekk fii nekk Mame Ndiaye Savon nga def benn acte nit ñi duñ ci wax. C'est impossible, c'est impossible.
Mais lan moo tax Bamba lan moo tax ñu ne lim def affaire da ngistal la waru woon ndax parce que lii mooy bu leen dem Touba.
Am na ñu bëri na ñu toog ci plateau. Xam nga Mame Ndiaye mu ngi toog di wax.
Lii mooy bu leen dem Touba, lii mooy passer 200 wala 100 francs ngeen ñëw Pikine.
Xam nga
Ku bëgg a paas 100 francs ak 200 yaay ñëw rek, mais Mame Ndiaye neewul kenn bu mu dem Touba ah.
Xam nga man Bamba dama lay wax benn affaire.
Te man bu soobee Yàlla bu déwénee sax bu neexee Yàlla xoolal
Man li may def mooy dama koy féliciter. Xam nga dama koy féliciter. Mooy bi jour bi ma koy njëkk a gis, maa ngi ko gis Tina Osé moo ko invité woon, n'est-ce pas? Ñu war a def émission te boobu léegi yàggul, te gis naa progression bi nga xamante ni def na ko. Elle s'est créé un nom, xam nga, bon, élargir wala yaatal liggéeyam, te loolu lépp li ko may mooy bon moo imposé boppam réew mi, comprendre nga? Mais gëm boppam.
gëm boppam.
Su ma lay expliquer naan la loolu laa bëgg mu yokk, mais daf ci am na communication boo ko dee génne chaque jour di ko wax, tu deviens l'ennemi des gens. Da ngay am ay noon, tu te crées des ennemis, je veux dire. Nit ñi da ngay wutal sa bopp ay noon, te nit ki bu fekkee da nga dem ba wutal say noon, nit ñi li tax ñuy jënd ci yow, c'est parce que li nga xew a tax.
Mais Mame Ndiaye dafa mën a
Maam Ndiaye amati noonu de, Maam Ndiaye ñu ko bëgg moo
Non
Mame Ndiaye dafa
ëpp ñu ko bañ.
mais mooy kan nag ba amuti noonu?
Mais maam mënut a toog, mënut a maam mënut a toog, mënut a toog di tontu képp ku ko waxal ci plateau, c'est impossible.
Dama ne la néew ma amati noonu de, mais ñi bëgg maam ñoo ëpp ñi bañ maam.
Munoo ne da nga siiw.
Plateau yi kenn dongu benn nit dongu la man laa gis, man li ma mës a xaw ma ko de, xaw ma turam it.
Mais muy kan?
Benn nit kese laa gis,
Ah, war nga ñoo wax kan la de.
Ah wax dëgg Yàlla,
benn nit kese laa gis mu toog tudd turu Maam Ndiaye, wax ci Maam Ndiaye goro moom. Waaye ba mu ko waxee it li naan ba nit ku nekk dangay ñaaw làmmiñ te doo bëgg ku la ko delloo. Li ko Maam Ndiaye wax nit ñi mën nañu ko bañ a dégg. Déggoo ma de.
Baax na, ñu jàll ci leneen.
Nit booy wax dangay xool li ngay wax lan la, parce que Maam Ndiaye ni mu sentir la def, ni mu ko bëggee loola def, te day ñaan Yàlla bu saa yu màggalu Sëñ Fàllu jotee bu amee ay giléem ak lépp sax da ko fay def woo ñëpp nag ñu dikk.
mais kii bëgg na Maam Ndiaye.
Parce que loolu nag mbégteem la te fierteem la te fierté ñëpp la nag.
Bamba, kii bëgg na Maam Ndiaye de.
Boo déedéet buñ critiqué Maam Ndiaye da ngir sal newaat borom ñaari tur yi, borom ñaari tur yi fépp la ma barke Sëriñ Bamba Mbàkke.
Ah non non non, amul fépp de, amul fépp
Astafurlah.
Déglu ma wax la, gis nga kaay ma xamal la, xamal la moo tax ma wax la loolu.
de, amul fépp de. Non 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 non, Maam Waalo, Maam Waalo, Maam Waalo,
Déglu ma, ah déglu ma wax
Bul waxati loolu de.
Maam Waalo, bul waxati loolu.
la, déglu ma wax la, dam wuy ma, déglu ma wax la ci côté boobu,
Waaw.
Eggalil.
parce que xam nga lan moo tax ma wax loolu. Gis nga màggal day am, ay gàmm day am, ku nekk mooy daje ci événement yi.
Waaw.
Gis ngeen TikTok bii am na koo xamante ni ci fu mag la nekk, fa lay tiitaroo di fa sagoo. Xanaa kooku moom nit ñi dañ ko ragal.
Luy loolu?
Ci TikTok bi lay nekk di bàkk ay sëriñ nag, di bàkk ay doomi sëriñ nag, di bàkk ay sëti sëriñ.
Waa kan la?
Te moom waa kër Maam Ndiaye yi naan ay borom ñaari tur lañ. Ko ñu waa kër Maam Ndiaye yi ñoo leen gën a góore.
Mais ko kan la?
Non non non, attends, xaaral.
Ki nekk ci TikTok bi di bàkk nit ñi rek, bu bàkk bu mu nee soxna Waalo mii xaw ma ne yëg yëg laa xam na boppam.
Waaw mais Maam Waalo, xam nga nag yow sa problème mooy yow non non non, Maam Waalo, Maam Waalo da nga may déglu.
Barke Alaaji Fàllu Mbàkke di wax ay waxi rëy nag.
Maam Waalo da nga may déglu. Maam Waalo, wax boo dee non wax boo demee ba di ko wax.
Yenn saa yi mu tëdd ci kaw lalam, déglu ma rek, yenn saa yi mu tëdd ci kaw lalam laa la wax ni jël benn musique jig meer kii ay meer ki ne laam yi,
Attends, xaaral, non non non. Yow kan ngay wax? Ki naan man kenn du ma pamti pamte ko ngay wax?
man daal xaw ma kenn, waaye en tout cas fu tarixa bu mag la nekk, ci tarixa bu mag la nekk, ne mu ngi nekk ci TikTok bi di bàkk sëtu sëriñ yi, doomi sëriñ yi.
Eh yow yaa yow wuyu ma, yaa ngi
Waaw mais Maam Waalo tamit man xaw ma ki muy wax.
Barke Alaaji Fàllu, kooku bu waxee sax sa yaram day daw.
Tur bi bu ñëwoon sama xel léegi moo ko de.
Xanaa yow nit ñi moom Maam Njaay la ñu ñeme wala ñoom Jean Bay la ñu ñeme, duñu wax ak kooku.
Yow ko yow.
Mais kooku lu mu def?
Kooku lu mu def, gisoo kooku ay xeetu vidéo Bamba.
Maam Waalo.
Kooku ay xeetu vidéo ak ni muy bàkkee nit ñi. Barke Allah ji Fàllu Mbàkke.
Non, kooku nag kaam wax la benn affaire. Maam Waalo, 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 yow li ngay wax da ngay éclaircir nitu bopp nit ñi se ubbi seen bopp.
Toggkatu Maam Njaay ñoo gën a góore kooku. Ñoo gën a góore kooku.
Munoo wax fii naan kooku kenn xamul kan la. Mais kan la?
Yow waxa ma tudduma tur kenn de.
Ah waaw, mais kon nag bul.
Man de su ma xamoon tur bi léegi ma wax ko, parce que yow ki ngay tooñ nii xaw ma tur bi.
Xam nga ko? Billaay day dugg maam kooku day dagg sama xol bi te fi mu nekk ñëpp dañ koo
Yaa ngi waa yow kooku nu muy daggee sa xol te
Waaw, mais nu mu demee daggee sa xol, lu mu la def?
seetlu ngeen yéen waa xale yi Maam Njaay yi ngeen seetlu la nit ñi seetlu ba ne ñi ay ñaari turu la.
Waa léegi yow kooku day dagg sa xol.
Kooku nag
Mais yow boo yow xale Maam Ndiaye yooyu moo tax kay
Waaye yow léegi Zal Mbaye, yow Zal Mbaye daggul sa xol, kooku mooy dagg sa xol.
kookoy dagg sama xol.
Zal Mbaye daggul sa xol.
Zal Mbaye góor la, góor Yàlla la.
Waay waay.
Bu mag sax, góor Yàlla la, day dagg, day daan doolem di liggéey.
Émission bi duñ arrêté émission bi. Émission bi dañ ko war a arrêté.
Kenn gisu ko lenn lu dul nekk ci yëfi góor yàllaam di liggéey.
Waa mais kee tamit gisoo ko mu nekk def
Maam yow kooku ci internet bi nga ko gis.
kooku tamit da nga ko
Léegi tam ñoom Zal Mbaye ci internet bi ngeen leen gis rek de, bëgg leen di tooñ, di teg tuuma lu rëy ci seen kaw loo xamante ne teguñu ci seen bët. Pour lan?
Maam Waalo nag yow yaa ngi dugg ci gaal gu bari vitesse.
Asgor bu jàppee deru nawleem na der ba rafet.
Non, mais fii kenn yàqu deru kenn, yow yaa jekk-jekk.
Di yàq deru waa ji
Yéen kay yéen a yàq
Non
Njaay,
der ak waa dëkk bi.
yàq, non, yàqu ñu deru ñun, dañ laa laaj yaa jekk-jekk dugg foofu te kenn waa laaju foofu.
xaw ma nu mu tuddati waa ji.
Kooku nag moom ma bëggoon naa xam man kan la.
Yenn saay laax bu tegee kii bi laax ni toog ci lalam bi laax ay lekkam yi teg lekk yi.
Kooku nee na kenn du ko pamte pamte te yaa ngi koy pamte pamte de.
Kooku de Mbàkke sëñ Bamba Mbàkke man tarixa bi mu ne kooku
Ay nekkul ci benn tari, bàyyi ngay wax.
Non, bul sal, non, bul saltel
jële woon nañ ko fi sax.
Bul wax waxu tarixa.
tarixa jaamur quand même.
Waa damaa juum ci côté boobu.
Tarixa amul benn tarixa buy nangu loolu aussi.
Ah, nekkul ci benn tarixa, bul wax loolu maam.
Wuy xam nga kon loolu mooy yéen nit dafa war a am sutura.
Day mbubboo par exemple.
Day mbubboo tarixa boobu di leen tagg seen maam kum ci tagg nag ku nekk vidéo boobu di nga ko téye sa téléphone.
Waaw, d'accord, mais newu fa.
Xalaas. Mais maam, kooku géwél, kooku géwél la, kooku du borom ñaari tur, géwél la.
Wax wax yu rëy yoo xamante ne nii pour lan kooku Zal Mbaye nag ak Baba Doos ñoom ñëpp seen juróom-ñaari maam yëpp ay géwël lañ.
Baba Dos mooy kan? Ki togg mbaxalu kii bi.
Tubaab doos.
Ba ñoom baa borom mbaxal mi ñoom ñëpp seen juróom-ñaari maam yëpp ay géwël lañ.
Baba Dos la tudd.
Nit ku nekk ak la la Yàlla na too.
Waa léegi Baba Dos moom mooy indi polémique bi wala Zal Mbaye?
Sama papa danaa wax naan fii ku fi sañoon ku nekk Sëñ Tuubaa mooy doon sa baay.
Wala mbaxal may indi polémique bi? Waaw d'accord, lan mooy indi polémique bi? Mbaxal mi, Baba Dos wala kan?
Mu ne
Ndeysaan, kan moo ci indi polémique bi? Baba Dos moo indi polémique bi wala Zal?
nit ñi ne dañoo mën a tooñ rek te duñ xool lu rafet di ko wax.
Baba Dos fan la nekk? Mooy ki nekk Kolda?
Mooy ki nekk ki moom Tàmbaay lan.
Tamba Tamba moom fa mu nekk daa tàng sax muy ma.
Non, ki ñëwoon ci événement Maam Ndiaye bi te togg beneen mbaxal bi.
Waaw, doon toos la ci seen kii la, kii càmmiñu Maam Njaay la.
Ndeysaan, man maa ngi koy soog a gis nag ci
Nit ku nekk ak lay sa métier ak la nga nekk suwa.
moom loolu lay liggéey, togg.
Day am na beneen métier bu muy liggéey nag.
Lu muy liggéey?
Liggéey góor Yàlla nag.
Mooy lu muy liggéey.
Dañoo sawar te baax moo tax ñu jàppale maam. Problème bi loolu la.
Maam, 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 dañuy waxtaan.
Waaw. Luñ ma waaye commentaire baax na, jànguma jonguma.
Maam, maam, man gis naa góor ñoo xam buñ la toggalee nga bàyyi àdduna.
Lu waaye wax baax na.
Yaa ngi dégg? Mais terewul ay góor Yàlla lañ, ay boo ay Baay Faal lañ, ay lépp.
Maam Waalo.
Togg moom ça n'a rien à voir ak melokaanu nit.
Ndeysaan.
Man j'ai des amis yoo xamante ni kuréel gi ma bokk góor ñi ñooy togg, loolu moom àdduna bépp xam nañ ko. Mais est-ce que dafa tax ñu am benn melokaan bi? Daf ci am loo xamante ni nit yi bu doxee ñëw wala mu wax wax rek nga juger ko, moom war na xoolaat boppam. Yaa ngi may dégg bu baax.
Waaw, léegi nag mooy ki may wax rek nag. Lu ngeen xool ci ñee ba di ko wax rek mook ñee kooko ñee ñoo leen tane.
Mais ki ngay wax kan la? Non, ki ngay wax ñun mënuñu ko juger. Xamul tax ki ngay wax mënuñu ko juger. Xamul tax ki ngay wax mënuñu ko juger. Xamul tax ki ngay wax mënuñu ko juger. Parce que xamuñu turam.
Xam ngeen ko bu baax.
Barkis alxuraanu karim, xaw ma turam, xaw ma sax ki ngay wax.
Da ngeen a mën a tooñ rek di tooñ ñee rek.
Non, ñun tooñ ñu kenn.
Ah, ñun daal ay góor la ñuy suivre.
Maam Ndiaye daa xulawut ak kenn, xeexut ak kenn. Sëñ Fallou la bëgg, sëñ Fallou la yaakaar ginnaaw liggéeyu ndeyam ak barke baayam ak yaayam ju sell ju baax jee nag toog ci wetam nag uuf ko.
Suivre kenn. Ok.
Papaam noonu mu ngi nii ma mama Virgile a ngi nii tey nekk xale bu yaru moom tamit.
Mais Maam Ndiaye tooñ nañu de, tooñ nañ ñun journaliste yi de. Maam Ndiaye li mu wax war na koo tuub de, barke Alxuraan.
Man dégluwuma loolu de.
Non, man maa ko déglu. Journaliste la wax ne duul mooy métier am, loolu moom.